Mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme toujours niñ leen koy waxee, n'oubliez pas de vous abonner, de partager, de liker, de commentaire. Mooy noonu, tey le dimanche le 26. Mbokk yi, dana ñëw si vidéo bu am solo, jàngat yi nga xam ne Sandiogou def na ko ci xew-xew bi nga xam ne amoon na fële ca Kayar. Su ma juumul, Barthélémy Dias dafa demoon, nañ ko accueillir, la fa xew dinañ si ñëw ginnaaw ñu teewloo vidéo bi. Sandiogou def na si jàngat. Kii di Pape Ngagne moom it, ginnaaw mu invité woon kii di Guy Marius Sagna, yëkkati na fa ay kàddu. Mel na ni daal moom dafa wax ne àndul si loi bi nga xam ne woote nañ ko ci Assemblée nationale, muy borom ñaari tur yi. Félicité wut Ousmane Sonko. Lan moo ko waral? Lan moo tax mu nekk lu doy waar? Dinañ si ñëw. Nga fi nekkoon njiitum réew di Macky Sall, moom it, comme ni ko Sandiogou waxee, teg na ay tuuma waa Sénégal, jiiñ leen ay terroriste. Loolu tamit dinañ si ñëw taxaw seetlu, ànd si ak Sandiogou. Mbokk yi, def na si jàngat yu am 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 solo. Waaye tamit premier ministre Ousmane Sonko aussi, li nga xam ne tamit moo ni moom it teg na ko, dinañ si ñëw tëjee ko ak révélation yu am solo yi nga xam ne Sandiogou def na ko ci vidéo. Mu nekk ay analyse yu ama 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 am solo. Dañ koy teewlu, ginnaaw bi nag ñu indi si sunu taxaw seetlu.
Dañuy ñëw dem ba Kayar. Mu mel ni Barthélémy Dias demoon na, waaye dafa am loo xamante ni bii def nañ ko fa. Ñu dégg seetaan vidéo bi, soog a ñëw faram fàcce. Je vous en prie.
Waaw, ko xamee waajee.
Kooku mooy Barthélémy Dias.
Fi lay campagne, xool leen.
Waaw, mu ngi nii, kaar la ñëw tey, Barthélémy Dias warkat bi.
Ne day campagne.
Xàmmee leen ko.
Ni ko Ne may mbooloom ne.
mu ngi nii, kaar la ñëw tey.
Sonko! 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 Sonko!
Macha Allah. Mbokk yi, ñoo ko gisandoo, mu am lu xew ak lu ñu wax. Mu mel ni Barthélémy Dias génn na, mais sonkorisé nañ ko. Ndaw ñi sonkorisé nañ ko, mais dafa am benn baat boo xamante ni bi wax nañ ko, muy Barthélémy Dias a ngi nele ñu iti tudd baatub wor, muy baat boo xamante ni bi jëmale nañ ko moom Bart, parce que li mu jëf ci ginnaaw moo tax ñu jëmale ko. Barthélémy Dias politicien la bu ñu formé ci école socialiste yi, muy politique. Maanaam politique dañu daganaloon jóge ci Masamba dem ci Mademba, amul jafe-jafe. Bu la neexee nga jógewaat ci Mademba ñëwaat ci Masamba, bu la neexee nga samp sa kii. Maanaam ñoom politiciens yi, li Assane di wax, ni ñu tëggee réew mi, maanaam tëggee woon nañ seen géew bi noo xamante ni lu leen neex mën nañ ko def ci biir. Dañ naan ay politiciens lañ rek, amul problème. Bañ nañ ko ba créer leen ne maye boo xamante ni dañ ne waa ji bi nga xamante ni bi ab auto politicien dafa def soog, bi mu ñëwee dajale ñëpp suul, ñu daal dina ko waaw, ndax ñëpp deewoon nañ? Mu ne en tout cas am na ku doon wax naan moom de deewut, waaye xam nga waxi politicien. Maanaam pour te dire que ni politique dañu demoon ba nga xam ne seeni kàddu doyut nit ñi, seeni wax doyul nit ñi. Lii mooy li nga xamante ni bi mooy li amoon. Demoon nañ ba nit ñi bërgël leen, ñu nekk ci benn diggante. Ñoom ñooñu nga xam ne ñoom la sénégalais yépp bërgël, et pourtant ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo war a diriger sénégalais yi nga xamante ne bi ñoo leen bërgël. Mu am ku jóg ànd ak ay ñoñam, ñu koy wax Ousmane Sonko. Mu ñëw indi leneen lu wuteek li nga xamante ni bi moom lañ doon gis ci wàllu politique, di doxalee neneen, am yeneen gis-gis. Bart mës na toog ci plateau wax ko dal ne Sonko du politicien, am na loo xamante ni bi xamu ko, te ñun politicien loolu dañ koy def, amul problème. Maanaam ñoom xam nañ ni am na loo xamante ni bi waa ji loolu jàppoon nañ ni Kii la ci moom, maanaam faiblesse la ci Ousmane Sonko ni mu mel, parce que danañ ko nax, jariñoo ko ba noppi bàyyi ko fi. Boobu nag la ñu juum ñoom, parce que Sonko bi mu duggee ci politique, jàppee wuñu ko politicien. Sénégalais yi jàppee wuñu ko politicien, dañ ko jàppee ab sénégalais bu jub boo xamante ni naxantewul ak ñoom. Lu bari li ñu xamoon ci politique nekku ci, mu nekk ci leneen lu wuuteeg li nga xamante ni bi moom la ñuy doon gis ci pénc mi. Sénégalais yi jox ko bopp. Moo tax coup bi ngay def Khalifa mu jig la, wala nga def ko Ablaye Wade mu jig la, wala nga def ko keneen mu jig la, boo ko defee Sonko du la jig, parce que boo ko defee Sonko amatoo affaire ak les politiciens, parce que politiciens yi yéen comprendre nga, mais da nga am ak affaire ak ñi nga xamante ni duñu ay politiciens, duñu ko fàtte. Moo tax Bart baat bi topp ko, parce que baat bi dafa jàpp ni Sonko la def li mu ko def, mais sénégalais yi la def li mu ko def. Maanaam sénégalais yi, Bart dafa sori woon lool ci ñoom, maanaam noo gënoon a jege Sonko, sénégalais yi dañu amoon ci moom cofeel, cofeel bu yaatu. Après la ñu am ci moom, parce que dañu gis ni kii dafa bëgg ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Mos naa déglu benn bis son yi bu di wax ne ñaar ñii moom duñu wor mukk Ousmane Sonko. Boobu Barthélemy la doon wax ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Déthié Fall. Waaw, far Barthélemy après am nu mu doxalee. Donc sénégalais yi nga xamante ne bi tey ñooy gis Bart di ko tuddal baat bi, di ko tuddal baat wor, jàppuñu ni ñoom sax Sonko lañ koy defal, mais maanaam ñoom li newoon ci seen xol la ñuy génne, nga xam ne bu ñu gisee Bart dañ ko ko war a wax mu dégg ko. Donc ñi nga xamante ni bi nekk nañu ak Sonko, il faut ñu xam ni fekk ñi ngi nekk ak moom, sénégalais yi dañ leen di jàppee ay nit ñu loyal, nit ñu dëggu, nit ñu mel. Mais bu fekkente ni da nga tàggoog moom, prison bii ñu dugal Bart fa lañ lay dugal, kaso la, parce que di nga dem ba nga xamante ni bii doo xam nooy def, parce que ñu lay wax yenn kàddu yi du neex, waaye nag nit ñi dañu jàpp ni yaa leen ko def. Moo tax ñuy il faut que baat boobu ñu la koy wax, parce que dañu jàpp ni loo leen def la, parce que da nga am foo xamante ni fii boo doxalee nen ni ñoom ñëpp nga ko doxalee. Jamonoy ñoom Ablaye Wade ak ñoom Abdou Diouf et cetera, fu ne nit mën na fa jóge dem fu la neex. Da ngay gis ñoo xam ne jaar nañ ci parti yëpp daanaka, te pourtant amuñu problème, kenn du leen tuddee workat. Mais nekkoon naag Ousmane Sonko, banaa ko dem naa, loolu leneen lay firi, parce que ñi ànd ak Ousmane Sonko di sénégalais yi jàppee wuñu ko politicien, jàppee wuñu ko kuy naxe, ku leen di nekk di jéem a nax ak a naxaat. Li nga xamante ni moom la gëm moom lay wax, li nga xamante ni bii moom la kii ci loolu la ne. Donc loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li am. Kon donc lii mooy li nga xamante ni bii tey lu Bart ji la, li lu waay ji nag moom ngay kii moom, loolu wóor na Yàlla, li nga lépp loo ji rek moom ngay récolter. Donc lii di ko dal nii du caagi ni leen kenn yéenewu ko ko, waaye nag na xam ni lu mu jiwoon la, suuxat ko, roose ko ba mu màgg, moo doon lii, ba bu génnee fenn ñu utiliser même mot bi di ko ko wax. Loolu nag moo tax ñuy alerter les autres que ni sénégalais yi génn nañ ci cadre ngay def politique politicienne, nit ñi léegi ci leneen lañ ne. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy àndandoo déglu ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Macky Sall ak Moustapha Niass. Lu tax? Dafa am loo xamante ni bi Macky Sall ak ki nga xamante ni kii mooy Moustapha Niass, Khalifa Diakhaté da leen koo laaj. Yàgg na, c'était en 2011 je pense, mooy bi Ablaye Wade di waaj a dugal loolu ñuy wax ticket. Ay coow amoon ba ñu jaxase woon kër maître Mbaye Jacques Diop, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu déglu li nga xamante ni bii Moom la ñu waxoon ca jamono ji.
Ci lu Maître Mbaye Jacques Diop wax ci ay biir kàddoom, ma adressé ko ñaari leader yi toog fii.
Je vous en prie.
Am na fu mu waxee ne xale yi xamuñu woon sax lu ñu def, dafa mel ne dañ doon fo.
Mbaye Jacques day sama am di jàmm la bu yàgg. Maa ngi moom ba tey jàmm moo dox suñu diggante. Waaye nag affaire gouvernement, affaire gouvernement la. Xale yii ñoo gën a xam li ñuy def, parce que xale yi bu nekkee xamuñ seen ëllëg naka lay mel, ndax ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ñu ngi yàq guddeeg bëccëg, dañu yàq avenir u xale yi. Xale yi li ñuy def xam nañ ko de, dañ ko bokk ak ay mag yoo xam ne nag ñoom jóg nañ fippu ni lii dafa war a arrêté, mais xale yi ñoo gën a xam li ñuy def, parce que dofuñu, duñu ay parental.
Monsieur le Premier ministre Macky Sall.
Jërëjëf, maa ngi metti lu évidemment Kër Mbaye Jacques bi ñu dal ca Tëngéej. Suñu xarit la, suñu mag la, waaye yaakaar naa ni mu ko waxee, loolu mooy li motiver action boobu, parce que lépp luy symboliser tey ku jege chef de l'État wala bokk ci moom, évidemment cible nga, parce que dañuy jàpp ne ci nootkat yi nga bokk. Loolu moo waral certainement ñu romb fa yeneen kër yi dem dal këram. En tout état de cause, je pense que fitna baaxul, te lii moo tax waruñu woon yee fitna. Or projet de loi bi, ku ko jàng ak ñi ko xalaat ba di koy proposer, xamoon nañ ne musiba bu mel nii mën na si am te mën na romb fii.
Donc ndax xale yi xamuñu woon li ñu doon def?
Waaw, bañ a xam li ñuy def, xale yi kii xam nañ li ñuy def. Sénégal, li erreur homme politique yi mooy dañuy jàpp ne peuple bi dafa ignorant. Loolu njuumte passé wul loolu.
Voilà, Papa Ngagne.
Sénégal, li ñu kiiw politiciens yi mooy dañu jàpp ni peuple bi dañu ignorant, te peuple bi nekk ñu foofu. Di kàddu yu Macky Sall. Macky mi jël xale yi tey accusé leen ay terroriste, moo jël ndaw yi démb nekk seen avocat di leen défendre, di wax ni ñu xam li ñuy def lañ, te li ñuy def di cibler ay kër yi nga xamante ni ay këru autorité lañ, c'est parce que dañu jàpp ni ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoo sabab nooteel gi nga xam ni moo am ci penc mi. Kon Macky Sall ko comprendre yëf yi la. Kon bu waxee nii rek day tay taylu, moo ko tey. Nii mu waxee, xam na li xew lépp. Kon bu demee ba ONU di ñu wax leneen, di wax ni ay terroriste yu taal yi ak yu tàllee, te démb muy défendre ñi doon taal ak a lakk, kon xam na bu baax li sabab yëf yi, parce que xam na ni ñan ñooy nooteel gi, mooy kër yi nga xam ni moom lañ doon tànn ba tàll ci kër Mbaye Jacques Diop. Looloo indi coppiku doxalin amut ci état, ñuy doxalee nañ daan doxalee, di def nañ daan def. Looloo indi ndaw ñi tamit di manifester, ciblé ñi nga xamante ni bi ñooy këru autorité yi. Kon xam na ko, démb défendre na leen, tey mu ne terroriste lañ. Lu ci soppeeku? Même jëmm ji moo wax ne xale yi li ñuy def xam nañ ko, même jëmm ji moo ñëw ne xale yi ay terroriste lañ. Lan moo soppeeku? Bee da doon wut nguur bi mu nekk moom bi mu yoree nguur gi. Kon bii dafa nekk ci place Ablaye Wade bi Ablaye Wade yoree nguur gi, bee mu nekkoon ci opposition. Kon bi mu nekkee ci opposition nii lay waxee, bi mu nekkee ci pouvoir nee lay waxee. Moustapha Niass, gis nañ ko mu yor xeer. Moom Moustapha Niass, xeer boobu mu ñor, du ma ko ñaawlu, bokkuma ci ñi nga xamante ni dama ñaawlu xeer bi, déedéet, parce que li mu doon xeex laa ànd, dama ànd ci li nga xamante ni moom la doon xeex, parce que dañu doon tër démocratie ci penc mi ngir faagaagal ko, pour taxawal loo xamante ni bii tey ki koy doon taxawal du fa jógati. Mu taxaw bokk ci ñiy xeex, mais noppeem après, ginnaaw bi mu xeexee ba pare, yu bari di xew loo xamante ni bii bokkoon na ci li muy xeex, mu nekk ca Assemblée nationale, nekk président de l'Assemblée nationale, la mu doon xeex yépp di amaat, faalewu ko. Kon xeexutoon par principe, déedéet, xeexutoon ngir ngëm-ngëm, déedéet, mais da doon xeex Ngir bëgg-bëgg, maanaam li mu bëgg, ay bëgg-bëggam, li mu bëgg-bëgg, mais du ngëm-ngëm la doon xeex. Macky Sall tamit, lu tax mu waxee ne leen démb, tey mu waxee nii, maanaam bëgg-bëgg. Ñoom ñëpp dañu nekk ci seen bëgg-bëgg. Bu ñu amee li leen bëgg, li ñuy bañ tey di ko ñaawlu, daganal nañ ko su fekkente ni bii am nañ li ñu bëgg. Bu fekkee ne amuñu li ñu bëgg nag, ñu ñaawlu ko. Kon loolu ngëm-ngëm nekkatu fa. Donc te Moustapha Niasse bi muy yor xeer bi mag la, aka neexoon mu bàyyee ñu image boobu, image wu koo xamante ni kii dafa taxaw wane ngëm-ngëm. Moo tax li tax boo gisee image bi léegi mu ñaaw, c'est parce que ngëm-ngëm ba moo fa nekkul. Bu fekkoon ne après mi ngi doon continuer di doxalee na nga xamante ne bi mooy principe ya mu taxoon mu yor xeer, bu ko doon doxalee, saa yu ñu wanee xeer bi ndam lay doon, waaye du doon gàcca, du doon loo xamante ni bi da nga ciy am kersa, déedéet, waaye ndam lay doon, day firi ndam. Dañuy wax ne ah, kii de lii muy xeex jar na ko. Waaye li tax xeer bi buñ ko wanee rek da ngay gis ni jaru ko, parce que lépp delluwul ci réew mi, mais ci jëmmi boppam képp la nit ñi di gis ni ci la dellu, parce que après yu bari xew na. Lii nag mooy différence entre Ousmane Sonko ak ñii di politique tey. Lu tax dañuy àndandoo déglu Ousmane Sonko ca Assemblée nationale bi mu nekkee ci ay xat-xat, ñu proposé ko loi d'amnistie, lu xew? Ñu déglu, je vous en prie.
Am na lu xaw a bizarre ci réew mi. Dañu ne woon loi d'amnistie bi dañ koo négocier, mu méngoowul ak dëgg, ndax loi d'amnistie bi ñu ko andilee, ñun dañ ne ànduñu ci. Bu dee ñi nga xam ne ñoo rey, ñoo torturé, ñoo gaañ, dañ ne war a dugal ci loi d'amnistie bi. Ñu ne ñun bu dee loolu d'accorduñu ci. Bu dee nag loi d'amnistie pour uniquement les faits politiques, bu boobaa d'accord nañ ci. Ñu ñëw ba fii Assemblée nationale, ñu ne déet. Defe naa madame le ministre de l'époque moom la ko député yi fii laaj, député Pastef yi, mu ne lépp a ngi ci. Boobu maa nga woon fa ma ne woon ci sama hôtel 5 étoiles bi. Mais ca boobu laa fexe ba woo député yi, Ayib Daffé ngi nii, ne leen voter contre cette loi parce qu'on n'acceptera jamais une loi qui absout ay nit yoo xam ne la ñu def lu garaaw la. Et c'est pourquoi nos députés ont voté contre. Kon nu ñu mënee ne Pastef da doon négocier loi d'amnistie alors que Pastef a voté contre? Est-ce que su majorité bi voté woon contre comme Pastef, loi bi dina jàll?
Ndax bu Pastef, ñi nga xamante ni bi ñooy majorité bi, bu ñu voté woon li Pastef voté, ndax loi bi dina jàll? Déedéet, loi bi du jàll. Maanaam loi d'amnistie, Macky Sall bi mu koy tëgg, daf ko tëgg xam ne lii politicien boo ko jox du ko bañ. Politicien boo ko jox du ko bañ. Politicien bu nekk ci ay xat-xat, nekk ci difficulté, nga ne ko léegi xat-xat yi yëpp dañ la ciy dindi, léegi dañuy effacer lépp lu fi jaar nga xamante ni bi raxas nañ ko ba mu set, yaa ngi nii ci prison bi, da ngay génn prison, say ñooñ génn. Dane même bu fekkee ne waa ji bañ na ko sax, mais ñi xale yi ñu tëj seeni mbokk bëgg nañoo génn, dinañ wañ loxoom pour waa ji génn na deltu ginnaaw. Mais loolu yëpp demeewu ni, parce que Sonko li mu doon xeex ak ñi nga xamante bi ñooy ànd ak moom doon xeex ba dugg ci kaso, ay principe lañ doon xeex. Liñ doon xeex nekkul pour ñoom, Rek, waaye pour réew mi lépp la. Maanaam dañu am ci benn idéal bu ñu daje di xeex lenn. Looloo tax mu ne ay député bu leen ko voté, député yi voté wuñ ko. Macky Sall ak majorité am voté loi bi ba noppi nag yabal seeni chroniqueur ñu toog ci plateau yi naan lii xew nii tey bu fekkoonte ni du dil, lii du am, dil la. Ñu ne la fan lañ dilee, ñu ne la non, xam ngeen ni mu demee, parce que chroniqueur ñenn yi moom ñoo gën a ñeme Yàlla ci àddina bi. Yow gis nga ni waa ji moom la ñuy dilal, waaye ki ñuy dilal bañ demee ba Assemblée nationale voté wut, yow mi muy dilal, yow yaa bind sab loi, yow la ko say député voté, nga génne leen kaso. Loolu nga moo tax ñu yabal seeni chroniqueur pour ñu wax ne dil dafa am, dil dafa am. Loolu mooy li nga xamante ni bi ñoom loolu lañ bëggoon. Waaye li am solo te am solo muy ay fait ñu gis ko, mooy Pastef bindalu wut loi, voté wut loi, posé nañ question yi, répondre nañ leen ne leen lépp ci la bokk, ñu lànk ne voté wuñu. Ñi ko voté mooy waa APR, ñoom ñoo voté li nga xamante ni bii mooy seen loi d'amnistie. Ñoom ñi ko voté nag ba pare, léegi nag fu ñu tourné ne abrogé leen ko, dindi leen loi bi. Bu fekkee ne da ngeen a bëgg a leeral yëf yi, déedéet, leeral yëf yi soxlaa toute loi. Def nañ loi interprété, dem ensemble, dem fële nu mu tuddati, Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel ne leen déedéet, lii amnistie bi mënu ko couvrir, ay torture, ay meurtre, loolu amnistie mënu ko loolu. Kon donc defe naa ni loolu leer na. Lan ngeen def ci loi bi ba tax ngeen bëgg ñu nasaxal ko? Dama dégg Guy Marius Sagna tontu ci Pape Ngagne Ndiaye, daañ ñëw léegi sax ci Pape Ngagne, tontu ko ci tontu bu neex, daal ne ko nan la ñuy jàppee sàcc, sàcc bi naan yóbbu leen ma tribunal sàngam wala àttee leen ma fee. Déedéet, du noonu di. Sàcc bi kay, wax dëgg fa Yàlla, jàpp nga ko ba pare, léegi moom jàpp nga ko, moom kay ku ñuy diri la rek, du xool fu ñuy jëmaleeg mbaggam. Macky Sall du moom moo ñuy wax léegi lu ñuy def, parce que jóge na ci réew mi, nekkatu fi. Waa réew mi ñooy xool lan la ñuy def, mais du Macky moom mooy wax li ñuy def. Bi mu fi nekkee doon na def lu ko neex, waaye nag jóge na fi nag, wax dëgg fa Yàlla, léegi nekkul moom mooy def lu ko neex, loolu moom mënatu la ne. Donc lii mooy li nga xamante ni bi mooy li am, mbokk yi ak xarit yi. Bu ñu jógee ci loolu, daañ ñëw léegi, daañ ñëw aussi tamit ci Macky Sall ak projet bi, maanaam ONU bañ ko laajee la nga xamante ni bi moom la wax ni noonu la fas yéene yore ONU, programme Macky Sall dinañ ci ñëw incha Allah. Mais ñu ñëw ci ki nga xam ni mooy Guy Marius Sagna ak Papa Ngagne Ndiaye. Ñu déglu Guy Marius Sagna ak Papa Ngagne Ndiaye ci wàllum ngóor jigéen. Pape Ngagne nee na du ñu féliciter Ousmane Sonko. Ñu déglu soog a ñëw faram-fàcce. Je vous en prie.
Loi góor jigéen yi.
Waaw.
Lii la wax.
Waaw.
Li mu wax ñu def ko.
Waaw.
Moom li mu wax defu ko, duma ko féliciter.
D'accord, léegi. Léegi yow, man presque manifestation anti góor jigéen yépp dem naa fa, mosuma la fa gis. Mosuma la fa gis. Léegi nag nga bëgg a ñëw fii tey ne yaay le chantre de la criminalisation. Mosuma la gis ci benn manifestation.
Non, man duma chantre bi. Ousmane Sonko mooy chantre bi.
Xaaral, xaaral.
Moo ko chanté partout. Man duma chantre bi.
Ah, kon yow chantre.
Non, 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 déglu ma, non, xam gis nga gii.
Non, bàyyi may
Non, xam nga tout à l'heure da nga wax doo personnalisé, mais ak man yaa ngi personnalisé. Xam nga loolu kon mooy li ngay wax mooy non, nañu waxante dëgg rek quoi. Léegi gii li ma la wax lu leer la, dama ni.
Ñii nga xam ne.
Ousmane Sonko.
Ñii nga xam ne.
Ndax loolu déggoon nga ko bi mu koy wax wala dégguloo ko?
Waaw, dama si dégg ci Serigne Cheikh, yàlla na sunu borom dolli ay leeram, mu wax ni Serigne Babacar dana dee leen jàng tontu te bañ a nekk di xuloo. Xuloo borom jot a koy def. Loolu la gii def fi.
Boo seetee problème mu góor jigéen ñi, ñi ci yàgg a xeex, yàgg a def ay manifestation, yàgg wër, mbir mi naqari leen, ñu gis ni jikko yaa ngi yàqu, ñu gis ni réew mi mi ngi doy waar, ñuy xeex di ko ñafe. Nga xam ni bi mbiru góor jigéen ñi rek la nit ñi doon xeex, ñooñu ñëpp kontaan nañ. Ñi toogoon naan ñee dañoo soof, ay politiciens lañ, demuñu ci seeni manifestation, faale wuñ leen, bi ñuy kontaanee ginnaaw bi nga xamante ne bi durcir nañ peine yi, ñooñu ñoom ñoo mer ne ñun criminalisé lañ ñu waxoon. Kan moo leen ko wax? Ki leen ko wax kan la? Kan moo leen wax criminalisé? Yéen mbirum xeexu góor jigéen seen yoon musu ci ne, musu leen cee wax, musu leen cee àddu, nekku leen ci. Ña ca nekkoon ñoom ñëpp daa dee taxaw félicité, ña ca gën a fes Sàmm Jikko Yi taxaw félicité les régime bi ci taxawaay bi nga xam ne moom la am. Même ña nga xamante ni bii yóbbuloon nañ leen loi ba ñu ne leen jóge leen fii, yéen waa Sàmm Jikko Yi politicien ngeen, muy ñoom Abdou Mbow ak ñooñu ña leen dàqoon, tey ñoom ñi ngi taxaw naan criminalisé lañ ñu waxoon. C'est que vraiment Sénégal réew mu xoromu lañ nekk nag, réew mu xoromu lañ ne. Ña nga xamante ne bi moom la mbir, ñoom la mbir yi yitteeloon, loolu la ko Guy Marius Sagna wax. Maanaam coow yi am yépp ci mbiru góor jigéen, ne ko yow manifestation musuma la faa gis, mosoo faa dem. Tey nag nga mel ni nag yow mbir mi daal yow la bay félicité, mais Pape Ngagne, wax dëgg Yàlla kenn xaar la sax pour nga félicité. Looy félicité? Wax dëgg fa Yàlla, félicité pour bu fa ñi nga xamante ni bi moom la mbir yi naqari woon bañ koy xeex kañ, wax dëgg fa Yàlla ñooñu moom félicité nañ. Ñooñu buñ félicité wutoon vraiment nit ñi mën a mer daan ne ah ñii nag wax dëgg fa Yàlla munuñu ñëw di xeex mbir bañ def ci ab jéego ñu bañ a félicité. Ñooñu buñ félicité wutoon sax nit ñi dinañ toog daan ne ah lii de kon mbaadu ñii dañoo amut lu leen neex. Waaye ñoom ñoo ne ñun criminalisé dañ ko bindoo, dañ ko doon wax, waaye nekkul moo nekkoon ca këyit ya. Ñoom ñoo ko wax. Ñoom ñoo wax ne dañu dem laaj ay juriste ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci yoon, ñu ne leen bu leen def criminalisé, parce que criminalisé bu ngeen ko defee mën ngeen a indi ay problème comme li nekk ci viol wala li nekk ci ay vol de bétail et cetera. Bu dee lu efficace ngeen bëgg, kaay ñu wan leen yoon wi ngeen di jaar. Ñu ne leen yoon wii ngeen di jaar, durcir peine yi, wax ne kuñ ci jàpp mën nañ laa tëj gën ngaa yées 5 at, mën naa dem ba 10 at tamit liñ lay tëj. Lii mooy li nga xamante ni bii moom lañ wax. Bitim réew ñëpp di tëbaka dal, góor jigéen ñi di xaaju naan Sénégal la fa xew kenn mësu koo gis. Waaw, tey bu ñëwee ba fii nag ñi nga xamante ne bii ñoom wax dëgg fa Yàlla seen mbir mosu cee nekk, ñu naan ñun duñu félicité. Bon, seen félicité wax dëgg fa Yàlla nag du am sens. Sens moom du ko am wax dëgg fa Yàlla, parce que bu fekkoon ne ñi nga xam ne ñoo doon xeex sax, bu dee ñoom ñoo félicité wul, ñu mën a wax ne ah peut-être ñii bu ñu félicité moom dana am sens. Waaye koo xam ne mosuta xeex, mosu cee kii, vraiment wax dëgg fa Yàlla bu félicité wut amut solo. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy déglu programme Macky Sall balaa ñuy ñëw ci frère Diomaye bi. Macky Sall dafa dem ONU, wax na programme am, naka la fas yéene yore ONU buñ ko joxee, bu nekkee secrétaire général bu ONU. Ñu xool programme Macky Sall naka la nar a doxale. Je vous en prie.
Ma première priorité sera de contribuer à restaurer la confiance, apaiser les tensions, réduire les fractures et redonner espoir dans notre action collective. Comme le veut la Charte des Nations Unies, je serai un secrétaire général impartial qui parle à tous et qui écoute tous. Je serai un secrétaire général qui rassemble, un secrétaire général bâtisseur de ponts entre les nations, entre les cultures et les civilisations, entre l'Est et l'Ouest, Entre le nord et le sud. J'engagerai sans délai une diplomatie préventive plus active dans l'alerte précoce, la médiation, la coopération entre les nations, surtout celle entre les Nations Unies et les organisations régionales.
Macky Sall, li mu wax nii newul ci moom, parce que Macky Sall du kuy dajale, kuy tàqale la, mais nekkul nit kuy dajale. Ñun sunu borom moo ñu dimbali rek ba li nga xamante ni bi sunuy maam yi def nañ ko fi dëgër dëgër goo xamante ni gi moo tax Macky Sall réussirul li mu bëggoon pour diviser ñu. Parce que Macky Sall bëgg-bëggam moo nekkoon séparer xeet yi nga xamante ni bi sunu maam yi dañ cee liggéey liggéey lu rëy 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 rëy, nga xamante ni bi Afrique am na dëkk yu bari yoo xamante ni bi loolu moo leen sonal. Sénégal mu nekk loo xamante ni bii moom loolu patrimoine la lu ñu war a téye ak fukki loxo la. Macky Sall liggéey na ci pour yàq ko, pour yàq ko, mais sénégalais yi dañoo mat, wuyu si wuñu ko, wuyu wuñu ko ci loolu. Jéem na wéeru ci sunu mbokk alpulaar yi, comme alpulaar la, pour jéem a wane ni kii, waaye mënta dem, parce que sunu mbokk alpulaar yi xam nañ li samp réew mi, ñu nekk ay nit ñu baax, doon cousin séeréer yi, joolaay, et cetera, wolof yeeg yépp ñuy kaf di ree. Kon Macky Sall foofu mu jaaroon pour bëgg ko détruire mënta ne. Am na ay jamono ndeysaan day am ay pulaar yu lay woo mere Macky Sall, wallahi mere ko trop trop, parce que comprendre nañ li mu bëgg, li mu bëggoon a def. Kon Macky Sall tey bu ñëwee bëgg a wax ne dafay jéem a fexe dajale xeet yi, Macky Sall mënut a dajale xeet, parce que yow am réew rek nga yor, bu réew ma dëgërutoon sax nga sànk xeet ya. Mais Yàlla suturaal nañu ba loolu moom fu ko nit di jéemit doo ko réussir fii ci mim réew moom. Sàqale xeet yi moom mënul ne. Waaw, loolu moom képp koo xam ne yaa ngi koy jéem mënul ne. Waaye Macky li muy wax fële naan dafa bëgg di dajale, loolu bu ñu interroger moom jaar-jaaram fii rek danañ xam ni loolu Macky mënu ko, du ko def, parce que bi mu nekkee fii ñëpp gis nañ taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw. Kon Macky amul programme, parce que jàpp naa ni booy wax Macky dafay wax noonu rek en parabole, maanaam dafa waxul wax ju précis, maanaam li muy wax sax xamu ko, xamut sax. Maanaam dégg naa Malick Thiandoum di wax naan Macky dafa maîtriser géopolitique. Xam nga Malick xamul dara ci géopolitique. Bu taxawee di wax naan Macky dafa maîtriser géopolitique, dafa xam yëf yi, vraiment def na discours bu extraordinaire. Ban discours la fi Macky def? Macky discours bi mu def ku ne man na ko. Ban discours? Lan moo extraordinaire ci discours bi? Discours Macky yi jël ko ak discours Macky yi Sall bi muy laaj réew mi rek, façon discours yi rek la doon wax, dajale nit ñi, fexe jàmm am, fexe lii, loolu dong la doon wax. Te bi mu yoree réew mi lu mu def? Ndax fexe na jàmm am? Ndax fexe na lu bari def na ko ci réew mi? Donc jàpp naa ni li nga xamante ni bii moom lay wax ni du programme. Mbokk yi, dañuy ñëw déglu ki nga xamante ni kii mooy rakku Jomaay la, nee nañ, parce que Fi ma gis dañu bind frère Diomaye, parce que xaw ma ko, wax dëgg fa Yàlla, jàpp naa ni aussi tamit xam naa ni maa ngi koy teg, mais ñu bari xamuñu ko. Mais dafa wax bay wax ay wàllu tas Assemblée nationale, couplé élection yi, boole élection locale yi ak élection député. Ñu déglu ko soog a ñëw faram fàcce. Je vous en prie.
Kon bu demee ba mu nekk Assemblée nationale kese kese kese, non non non, le président bëgg a def une loi boo xamante ne c'est sûr et certain le conseil constitutionnel Mais loolu waxu dof la di koy wax.
Du am prérogative pour tas ko.
Ces députés là war nañ voter une loi pour protéger les étudiants qui sont tués à l'université Cheikh Anta Diop. War nañ voter une loi pour que les bourses des étudiants soient payées à un certain ordre boo xamante ne kenn dootu fi nekk di tirer sur les étudiants. War nañ voter une loi qui permettrait à toute femme qui reçoit au niveau de la santé, que toute femme qui accouche ñu jar la en charge gratuitement. War nañ jël prise en charge une loi qui va aider les malades du cancer. Loolu moo gën a am solo ñuy bëgg acharné sur le président de la République, te xamal ne le président de la République.
Mais loolu tamit li ngay wax ni yëpp moom le président mën na ko def projet de loi.
Dégg ma la, mais le président non, kon assemblée, kon dans ce cas kay, ça comme ce que j'ai dit tout à l'heure, l'Assemblée nationale dans naa bu fekkee dafa dem ba le président war a jël des projets de loi proposer ko à l'Assemblée nationale pour ñu mën a voter, mën na ko def. Mais kon dans ce cas, quel est le rôle du député? Bu député bi amatul sens, amatul benn njëriñ. Te bu fekkee c'est un conglomérat de personnes boo xamante dañuy nekk di contrecarrer l'action du gouvernement, mais naka tas autrement composé avec un vote.
Mais yéen bu ko tasee da ngeen a foog ni da ngeen am majorité foofu.
Waaw, yow bu nekkoon élection bu nekkoon suba, élection bu amati fii Sénégal jusqu'en 2029, le président sera le gagnant. Bu fekkee ne tas nañ Assemblée nationale ba pare, bien sûr.
D'accord, bu fekkee tas nañ ko.
Waaw, bu Waaw, mën na ko, mais day fekk ñuy def lu tax ñu fal leen.
Mais mën na ko bañ a tas aussi. Mais ci député yooyu ngay wax, muy député 130 député yooyu noonu, am na si ñoo xamante ni ci coalition Diomaye lañ bokk.
Waaw, mais la grande majorité sax déjà ils sont avec la coalition Diomaye.
La grande majorité.
Des 130 députés sont avec Diomaye.
Ah kon kay xanaa jarutul ñuy tas.
Non non, dégg non, si, parce que xam nga la foule détermine le comportement des fois de l'individu. Ba noo nekk assemblée, ñan ñoo war a voter, nga war a bës, boo voté voté wulee ñu ne non kii bësul, kii non diw voté wul, nga bëgg a toog noonu jàpp sa njàmbur. Des fois tu es obligé de suivre la masse. Il y a même des ministres yoo xam ne ils étaient pas présents lors de la validation des textes de la coalition Diomaye président, mais ils sont 100% avec le président de la République. Ils sont
Xam nga waa ji ndeysaan dama ko yërëm quoi, maanaam ndeysaan ndaw si soxna saa ngi koy dimbali sax. Xoolal ci biir wax ji, moom mi ngi wax di faqastaloo ko tëñëx tëñëx yi, maanaam xamul li muy wax. Nee na 130 députés yëpp coalition Diomaye lañ nekk, waaye buñ jëfut li ñu war a def, bu ko defee ñu tas ko. Waaye ñi ñoom ñëpp, ñi ci ëpp ñëpp, mu ne ko mais yow bu fekkee ni ñëpp kañ Diomaye lañ àndal, léegi lu tax ñu koy tas? Mu ne ko waaye mën nañoo di voté ñu topp ful bi, masse bi. Masse bi mooy ban? Masse bi kañ kon mooy ñi nga xam ne ñooy ñi ëpp. Maanaam xamut sax li muy wax ndeysaan. Maanaam xam naa ku ñorut la dugg ci dugg tàmbalee politique, c'est parce que peut-être magam wala xawma rakam moo nekk président rek, mu ne naa ne lay ci yëf yi. Waaw, naa ne lay ci yëf yi fi mu toll nii, naa nekk koo xamante ni kii borom xam-xam laa, xam naa lu bari. Ñu mel nii ñoom ñooy sonal njiitu réew. Waaw, foofu rek laa mës a ànd ak Mimi Touré bi mu wax naan famille yi nañu moytu di jël famille yi di leen dugal ci biir yëf yi, ñuy jege ci yëf yi, parce que yu mel nii rek lay indi. Moom xool ko sax mi ngi moom dem na ba mujj gi sax man coalition Diomaye ñi fa nekk dañuy dem ba mujj gi ñoom dañu defe ni opposition lañ nekk. Ñoom fàtte nañ ni Diomaye mooy président de la République, moom la ñu fal. Yii muy wax ni yëpp président da ko war a lijjanti, mooy tracé yoon wi ne premier ministre jox premier ministre ay ordre, premier ministre jaarale fi nga xam ne mooy vision président de la République, gis-gisam jaarale fa yëf yi. Yii muy wax nii nañ voté loi lii, nañ voté loi laa, nañ voté loi lale. Kii ne ko waa mais président kay mënut a bind loi boobu léegi yóbbu. Mu ne ko non non, kon député lu muy jariñ? Ah, député lu muy jariñ? Bu boobaa député yi voté ko. Bu fekkee ne loi bu jaar yoon la kañ député yi voté ko, loolu la député yi yegg. Bu ñëwee député yi càmbar ko, xool loi bi, loi bi baax na ñu voté ko. Donc.
Xamu leen ban tànk ngeen taxaw, xamu leen sur quel pied danser. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy problème ñu waa coalition bi. Moo tax dañu échoué. Moo tax démb, bërki démb ci émission bi ak Cheikh Bara, mu ne Diomaye mooy chef de l'opposition, parce que même coalition bi wuyoo ci turam, taxawaayu opposition la taxaw. C'est parce que lan? Jàpp nañ ni ñoom critiqué wuñu Diomaye, mais jàpp nañ ni Sonko la ñuy critiqué. Te bu ngeen di wax ci mbiru nu nguur gi war a doxee, loolu ñii la ñuy wax ne pour ñoom ñu ñëw di war di fésal action yu gouvernement bi di liggéey, te ñoom dañuy xeex action yi nga xam ne moom la gouvernement bi di liggéey, dañ koy xeex. Problème bourse yi muy wax, xamul ni nekkul ni ay retard dafa am sax, nekkul ni ay kii fu ñàkk fay bourse dafa am, dafa am rek nu yëf yi demee woon. Loolu lañ doon bëgg rek. Am na yoo bari yoo xamante ni maîtriser wu ci dara, ndeysaan, xamu ci dara. Amul benn loi boo xamante ni bi soxla wut a wote. Képp koo xamante ni kii kañ faat nga étudiant wala def nga loo xamante ni waroo ko def kañ, loolu kañ wax dëgg fa Yàlla, yëf yaa ngi fi. Ku faat nit kañ, loi yi moom mi ngi fi. Dañu war a def enquête, teg la ci yoon, def enquête, càmbar ka, teg la ci yoon. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am. Maanaam vraiment boo ko dégloo muy wax, da ngay xam ni koo xamante ni kii sama mag wala sama rakk nekk na président rek. Léegi bon, borom xam-xam laa, naa dem ci média yi, mais nii ngay défendre président moom baaxut. Bu dee nii nga koy défendre moom, wax dëgg fa Yàlla, booyee boo baax, parce que yaa ngi pëttax rek, ndaw saa ngi lay jubbanti, yaa ngi pëttax. Maanaam mooy xamoo li nga wax wala boog préparé woo ko. Li ngay wax xamoo ko, dem nga ci plateau yi, sacrifier nga sa bopp, wane nga ni xamoo lenn dara. Loolu nag vraiment yaa ko teg sa bopp.
Comme toujours niñ leen koy waxee, n'oubliez pas de vous abonner, de partager, liker, des commentaires. Mu ngi noonu, loolu dina si am solo, dina tax contenu bi da yaatu ba ñi si war a jot di si jot. Comme toujours niñ leen koy waxee, n'oubliez pas de vous abonner, de partager, liker, commentaire. Mu ngi noonu. Comme jàngat yi nga xam ne dégg ngeen kii di Sandiogou mu daal di koy amal, mu nekk analyse yu ama am solo, révélation yu pertinence yoo xam ne dégg ngeen Sandiogou def ko ci Barthélémy Dias Kayar gi nga xam ne demoon na fa, la nga xam ne xew na fa. Kii di Barthélémy Dias, coow li bari ci analyse yi nga xam ne moom Sandiogou def na ko ci, teewlu ngeen ko. Gannaaw bi kii nga xam ne moo di Pape Ngagne, question ba mu posé woon kii di Guy Marius Sagna, wala indi waxam ne daal Ousmane Sonko du ko félicité si loi bi nga xam ne woote nañ ko fële ci Assemblée nationale ci borom ñaari tur yi. Mu ne loolu moom amul benn félicité boo xam ne daal dina ko def ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Loolu daal di nekk loo xam ne tamit daal dina doy waar lool. Moo ngi noonu. Leneen li nga xam ne tamit daal dinay am muy discours bi nga xam ne Ousmane Sonko daal na koy def, mu nekk lu am solo. Teelu ngeen jàngat yi nga xam ne kii di Sandiogou daal na ko ci amal, mu nekk ay analyse yu am solo. Mbokk yi, ginnaaw loolu dañuy ñëw ci ay xabaar yoo xam ne nag daal di nañ koy jot, mu nekk ay information ni ki démb ak tey. Wàllum tàggat yaram lañ koy doore. Al Ahli bu Edouard Mendy, moom nag daal dina jël li nga xam ne moo di Ligue des champions d'Asie, Maanaam ñaareelu yoon club saoudien bi di ko tegale, muy neuvième titre ñeer sunu gardien de but bi mu dalee football ak léegi, moom Edouard Mendy daal. Mën nañ ne daal, macha Allah, trophée yi ma ngay gën di bari, ma ngi am ay trophée. Mën nañ ne trophée daal ma ngi koy jël moom Doudou Mendy. Ci États-Unis d'Amérique, ay yëngu-yëngu noonu, détonation amoon ci dîner des correspondants bi amoon ca Maison Blanche si teewaayu président américain du Trump. Ci saytu kaaraange gi nag daal di koy rawale. Am na benn doomu aadama bu ñu teg loxo, jàpp ne daal moo def lu ni mel. Ba tey nag service de sécurité bi waxuñu li nga xam ne daal mooy yëngu lan la, maanaam daal détonation bi moo ngi noonu. Assemblée nationale, député yi wóolu nañ leen si talaata gi le 28 avril ngir wote loi numéro 11 2026 bi soppi loi numéro 2020 2021 35 bu 23 juillet 2021 jëm si code électoral. Moo ngi noonu. Réewum Sénégal moo ngi naqarlu attaques yi amoon Mali ci gaaw bi, tey wane seenu jàppale si ñoom. Moo ngi noonu. 16 blessés la ñu wax ne mooy xayma bi bàyyeekoo ci armée malien bi ba fa attaques yi amee, mu nekk ay attaques terroristes yi nga xam ne daal am na fa ci samedi bi nga xam ne moom lañu génn, nekk si ñoom ay civil yu amee ay gaañu gaañu. Mu nekk daal mbir moo xam ne, mbokk yi, daal dinay jéggi dayoo lool te amee ca suñu dëkkandoo yi fule ca Mali. Fu du ñàkk dinañ si ñëwaat, mbokk yi, ci yeneen i yaatal ak yu faram fàcce. Mooy noonu, mbokk yi, n'oubliez pas de vous abonner, partager, like et commentaire. Jaa ngeen jëf.